Gi la ambition jëm. Idi naan kon maa ngay dem de, maa nga jëm ca présidentielle 2024 ba te kenn du ma téye. Président Macky Sall nag, xam ngeen ni ku laal 2024 laal ko. Tribune ne ma moo taxit li tas sëy ba wala it maye baat moom bu ci amagul. Jàppale ni Sekk ni tub Thiès fay na, ndax président Macky Sall dina ko jëlam déet mooy laaj ba de, ndax fay googee ci coowal mandat la bàyyeekoo de. Te xam ngeen ni nag way wi këpp gàlla dee su ko way ci tefes. Mandat gi dafa am foo xam ne dañ ko fay bañee. Idrissa Seck nag bëgg a wut bu njëkk bur boppam. Président Macky Sall ay gaayam ne ko ñetteel bi lañ lay wutal ci réew mi. Léegi nit fat la ba yàgg ngay teg bët ci néegam nga xam ne fa la la fatee, fu ngeen di mujjee génnee fa yàllaahu. Sud Quotidien na ma classe politique bi de saa si tembe dañoo nag daal di xaajaloo ci décret bi nga xam ne daal dina yéex a génn, war a nag fixé élection présidentielle yi kañ lay am, waaye itam révision exceptionnelle yu liste électorale bi. Déthié Faye, coordonnateur pôle non aligné, ni lii de mooy ñu lay jiiñ far ngay seeñu. Moom ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome, dañ leen jiiñ ne leen boo moytul day am nay luubal yuñ ciy am. Antoine génn nay révision exceptionnelle mooy am, te révision exceptionnelle boobee waxuñu date, waxuñu lenn. Benoît Sambou mi yor élection APR ak Benno Bokk Yaakaar ne mani la président de la République, est-ce que dañ koo tënk ci lenn ngir mu leeral leen fi mbir mi tollu lenn? Te it na ngeen nangu ne révision exceptionnelle dafa gën de ak fi mbir yi tollu. Critique yéen kaay ne coow li bariwu ko de, gaa yi la ñuy laaj yomb na: kañ la élection présidentielle ñu koy tëgg ci mim réew? Yéen kaay bi ne desal ak man, am na ci 10 ministre yoo xam ne yu président Macky Sall la, gannaaw Covid 19 bi dañ leen testé ñu positif, ndax nag alalu askan wi nga xam ni moom la ñu waroon xeexee mbas mi, moom la ñu daal di luubal. Cour des comptes jàpp leen ni leen niip. Boobaak léegi moom président Macky Sall nekk ci naxasaale goo xam ni maar day taali, kenn jàpp leen, kenn toppewu leen dara. Moo taxit am na ci député yoo xam ni daal dinañuy sàkku seenub àtte ci Haute Cour de justice. Libération yéen kaay mel ni ku naan maan ku jëlub kurpañ jëmale sa gémmiñ daa bëgg nga jaal. Yéen kaay bi ne ma moo taxit diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang day saa boo xëyee muy gën a métti. Les Échos yéen kaay ne ma parquet bi ci boppam moo gën a dugal saa si tembe Ousmane Sonko. Libération yéen kaay ne ma gannaaw diffamation bi, ministère public bi nag daal dinay toppee Ousmane Sonko injure, waaye tam faux et usage de faux. Source a ne ma kaay maa lay nitili bi le dossier moom maa ko téye sama loxo. Tey jii la Ousmane Sonko war a dem wuy ji atteem boo xam ne dox na diggam ak Mame Mbaye Niang. Yéen kaay bi ne ma ñetti chef d'accusation yi la fa Ousmane Sonko di fekk, daañu ko toppee diffamation ngir li mu wax nay Mame Mbaye Niang rapport IGE da ko épinglé. Ousmane Sonko ña nga koy toppee injure ci li mu ne ministre bi waxul dëgg su ne benn rapport épinglé wu ko. Source a ne ma moom jiital Pastef it ña ngi koy toppee ci wàllum faux document administratif, faux rapport bu IGE boo xam ni moom la Ousmane Sonko jëfandikoo. Te yéene kaay bi naan maan loo lépp article yi ci boppam ñoo ko daal di punir: 137, 248, 258, 261 ak 262 bu code pénal. Libération yéene kaay naan maan waaye Yewwi Askan Wi day ña ngay artu, ña nga naan Ousmane Sonko ma ni la ak lu mën a xew su ngeen ko bëggee nal ni ngeen nee noon ngeen koy defee opposition bi. Jàpp leen ni Sénégal moom opposition dootu fi amati. Te ci faal ci Source a naan dañuy résister. Ay Mbooj naan kon Ousmane la nu yeb de, ana rapport Cour des comptes bi ñi mu jàppoon? L'Observateur mel ni ku naan ñi ngi xeeb xal mu lakk daay. Ousmane Sonko nag ay jafe-jafe mbaadu fii lay tàmbalee. Walf Quotidien naan kon en tout cas procès à haut risque la, ndax tension bu rëy moo am si te kër góor gi. Kër Ousmane Sonko nag ñu wër ko ndomb, ay char anti émeute wër ko, ñamu ànd it solu geetaru pare ngir xeex seen projet bii. Walf naan maan ëllëgu Ousmane ngay lëndëm de. L'évidence yéene kaay ne ma procès à haut risque lañ fi gis. Laas yéene kaay ne ma buñ ko condamné ci lii, Ousmane Sonko day mën naa bañ a nekk candidat 2024. Leader Yewwi Askan Wi naan xalaat ni Ousmane mën nañ koo jàpp wala ñu daanee ko lenn wala tere koo bokk ci présidentielle yi day xalaatub dafa. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas parquet bi moom diisal na dossier bi. Moom Ousmane Sonko di radicalisé wu, gonflé ndaw yi, naan leen ña naan leen bu leen génn xeex, ñooñee ñooy toog naan cell waxtu woo xam ne ña ngi leen di jël di tàbbal ci kaso bi, waxtu wa nga xam ne ña ngi leen di faat fii ci Sénégal, waxtu woowu ña naan bu leen xeex ana ñu woon. Abdoul Mbow ci yéene kaay bi naan président de la République Macky Sall na jël ay matukaayam, wooteeb violence ci réew mi lañ dul nangu. Tribune yéene kaay jox kàddu Moussa Sarr, président bu mouvement étude. Ci yéene kaay bi naan Ousmane la mu war a xam mooy lu mu wàqi dañuy suul. Violence moom ak fitna tee su ko nangu ko yee ci réew mi. Lu mu wax ngir yee ko daañu wax ngir suul ko. Moom leader politique ca Thiès Nord ne saa si tembe day taxaw askan wi ci jafe-jafe yu métti yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci réewum Sénégal. Lii mooy priorité bi, waaye woo nit ñi ci xeex tee su ko nangu nay leer. L'Enquête quotidien ne saa si tembe day langu politique gi mooy bëx-bëxi. Maawa Diouf ne képp koo xam ni parce que yéen a dugal nag Sénégal ci kaw daañu jàmmaarloo ak yow. Boobu day député yu opposition bi seen tal lenn la, moom moo di nag ña nga xam ne ñoo sàcc alalu askan wi ci Covid bi, ñu daal di koy goqi. Li tax bés bi le journal procès contre procès day moo nar a am ci réew mi. Bu Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko tey la, waaye 10 ciy jawriñ ña ngi leen nar a yóbbu ci Haute Cour de justice. Le Soleil yéen kaay mel ni ku naan maan ak lu mën a xew, moom président Macky Sall day ma ngi ca liggéey ba rek. Tey jii ci Ndakaaru ñu war a ubbi ñaareelu sommet boo xam ni wàllu financement ak infrastructure la ñuy waxtaanee. Afrique nag di xool ci yan yoon lay jaar ngir mën a suqaleeku. Moom président Paul Kagame war a feggoog président Macky Sall ni ki tey ci bile sommet. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu ña ngay Dalloo nag ab station bu Tukkere. Baba Diallo bu ASER nekk ci liggéey ba ci programme boo xam ni lu toll ci 1000 ci dëkk dëkkaan lan war a leeral. Partenaire au développement yi dugal ci seen loxo biir kaw gi ci boppam mën caa amuk yaakaar ci leeraange goo xam ni mën na ñëw ci ñoom à tout moment. Tribune yéen kaay ne ma desal ak man, ma xamal la ni kañu dippee la voisine de Dieu, moom Maam Jaara bu mu sell mi, yaay borom Touba la ñuy màggal. Yéen kaay bi naan maan moom benn jigéen bu am màggal gi la ñuy màggal tey, moom ma nangul Maam Mor Anta Sali ba Yàlla fayee ko Sëriñ Touba la ñuy màggal tey. Soxna Jaara mi war a nekk royukaay ci bépp jigéen la ñuy màggal tey. Tribune naan maan xool ak jëmm, xel ak poos, lépp nga tey ca Poroxaan. L'Observateur ne lu mu metti metti, bu leen fàtte ni location bi mi ngi ci yoon bu wàññeeku. Conseil constitutionnel daal dinay tontu premier ministre saa si tembe nag ay décret war a wàcc ngir wàññi ko. Tribune yéen kaay ne ma tës baa ngi ak man ak réerum Imam Taal mi nga xam ne mooy jiite juma Daaru Salaam 2 ca quartier bu nekk ca Grand Yoff. Imam Taal ne ñu téléphone am ñi ngi ko mujjee localisé ca Grand Yoff googee. Boobaak léegi France daal di xidéem, ay fan gisuñu ko. Gars yi nag jàpp ne réeram googee lees waxu nang ca. L'Observateur naan man du réew mi, nee naa leen dafa dëgg liggéeyu jàmbur. Nee naa leen fan yee passé benn menuisier ak benn jàngalekat ñoo jàpp benn xale bu góor bu am 10 at di ko sàkku sàkku yoo xam ni maar day taali ci benn l'école. Saa bu nit ñi génne ñu jàpp xale bi di ko awantoo. Maam ja ne xale bi day ñaan nii lañ ko doon def, metti na, ànd naag violence, mbiru baar baar la, yàq nañ xale bi yaxeet ba maar day taali. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu gën a bàyyi xel xale yi te di ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mantoulaye Thioub Ndoye ci yéenekaay yi, cant ngërëm ñeel na ko. Ci noonu nag ñu daal di wax ne rek fii la ñuy ndar keppe la matinale. Ñu wëyal nag, fas yéene ko wëyal ak Subatel pour.